Tàmbalee bàyyi mooy mu gis ne loolu day jafe-jafe la, ndax alxuraan jàng ak bind la. Gannaaw jàng ak bind la nag, ñi ngi jàng waaye war nañoo bind. Ci kaw loolu la ne kon na jéem a taxawal concours yaatal mbindum alxuraan, mbind moo xam ne ki koy bind day mokkal alxuraan te man caa sàmmonteeg atay rasmu yëpp, man caa sàmmonteeg mbind mu rafet. Bu ko defee loolu di ci def ay millions yu bare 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 bari. Loola itam tax na gone yi soppikuwaat bu baax a baax jëm ci wàllu mbind. Kooku itam danañ ko sargal ngir soññee ko, waaye soññee ko ay nattagoom ngir. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi dalal Saahibul Fadila sëñ Cheikh Basiru Mbakke Abdul Xaadir, mi ngi ni egg ci jataay bi. Moom itam wax dëgg Yàlla bañ tàmbali liggéey ba tey mi ngi ko ànd ak noonu, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Kon ñu jubanti tuuti rek ci délégation Serigne Moustapha Abdoul Karam bi. Waxoon nañ léegi ne alhaaji directeur Sénélec muy Mademba bi tey yónnee na fi, dañoo juum wax ne 500 000, waaye moom moo joxe 1 million, alhaaji Moustapha Niass joxe 500 000. Kon Mademba bi tey joxe na 1 million, c'est Moustapha Niass président assemblée nationale joxe na 500 000. Jërëjëf sëñ alhaaji, jërëjëf alhaaji. Kon ñetti kilifa yooyu ñu wax muy Serigne Buub ak alhaaji Serigne Seck ak alhaaji Abdoulaye Dia, sargal gi ñu leen sargal loolu mooy sabab si ñaari concours yii taxaw gi ñu ko taxaw di jàppale daara yi ngir liggéey bu alxuraan gën a jëm ci kanam. Loolu daara war leen wax jaajëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Hamdi Moustapha Diop ci kàddu yu am solo yooyu, kàddu yi cant. Xam naa ne ni mu bëggee mu jote sax dana jafe, ndax dana jafe mu mat ngir mbooloo mi fi teew ak yéene yi fi feeñ yépp. Waaye du ñu def lu may nag jox sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo jiite Faran Touba ci rabita bi. Lu jiitu loolu it ñu ngi leen xamal ne sëriñ Xabaan Mbàkke Cheikh Amadou Fadil joxe ne 500 000 francs barkeeloo ko ci liggéey bi ak kaamil alquran yii. Kon sëriñ Xaadi Jaxate, bismillah, ñu jox ko kàddu gi en tant que coordonnateur ci liggéey bi. Bismillah. Ñu wax sëriñ Fallou Niass mu waaj, sëriñ Fadilu Niass mu waaj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci liggéey bu màgg bi ñu génne muy saxru ramadaanul mubaarak. Di ñaan suñu boroom mu nangul ñu mbooleem liñ ci jaamu te jéggal ñu rëcc-rëcc yi te delloo si waatal ñu ko ay at yu baree bari te fekk ñu ci jàmm. Di tàmbalee nuyoo bi ci kilifa jataay bi, Cheikh Mouhamadul Xabaan ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi. Moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa dénk lépp lu aju ci njàngum alquran mi ak jàkka yi. Nga xam ne nagani si démb rek woolu woon na ko gannaaw bu mu ko feddlilee, xamal mbooloo mépp ne Cheikh Mouhamadul Xabaan moo ciy jëmmam. Ñi ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax, moom sax mooy dalal gan ñi. Naka noonu Sëriñ Saalix mu Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Sëriñ Basiru Sëriñ Abdul Xaadir ak njabootuk sëriñ bi ñi fi nekk ñépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen wax marhaban, ahlan wa sahlan ci turu sëriñ Basirum sëriñ Habib mi nga xam ne mooy jëwriñi rabita bi, te rabita bi taxawal lii ci ndigalal sëriñ bi. Kon mbooloo mépp ñu leen di wax marhaban, ahlan wa sahlan, di leen dalal ci barab bii di seen barab, waaye di ca beral nuyoo ñi nga xam ne ñoo fi wuutu monsieur le maire Cheikh Abdoul Ahad Ka, te mu fasoo woon lool teewale boppam jataay bii. Waaye mbokk mi doon lim léegi wax na ko, waajtaay yi màggalu Cheikh Abdoul Ahad gi ak ñi nga xam ne yitte yi nga xam ne kilifa ga togg na ko ca, moo tax mu mujj woote wax ne délégation bii ñu lim léegi ñoo ko fi teewal, te ñoom kenn ku ci nekk mat na jëwriñi ab délégation. Di wax Sëriñ Mouhamadou Xaban ne ko kilifa yi ñu ngi ànd ak yow jataay bi, ndax sëriñ Sidi mu sëriñ Abdul Ahad ay ndawam ñëw nañ fi indi taxawaay bu am solo ci sargalu gone yi. Naka noonu Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbakke Daarul Quddus moom tamit yónnee na ab taxawaayam akuk jàppam bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Sëriñ Moustapha Mbakke mu sëriñ Abdul Akram moom it ba liggéey bi tàmbalee ba léegi mi ngi ko ànd ak ñun. Dafa mujjoon sax mel ne moom kenn la ci ñun ñii di organiser. Waxtu wu nekk mu jokkoo laaj fu yëf yi tollu, wax ne yëgle na ko. Moo tax moom ak njabootam gi aju ci moom am nañ ci liggéey bi taxawaay bu rëy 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 rëy. Naka noonu sëriñ seen sab sët sëriñ Fadilu Mbakke mu sëriñ Mbakke soxna loo conseil départemental yebal na fi délégation ànd ak ab taxawaayam ak jàppam, ak ñi nga xam ne ñooy mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo mas a ànd waar wi, muy délégation bi bàyyi ko Kokki ca sëriñ Maxtaar Naar Lo, ak délégation bi bàyyi ko Faas ca sëriñ Abdul Aziz Touré ak sëriñ Basiiru Jeng mi jóge Njaareen. Ñooñu ñëpp di ñoo xam ne ñook sëriñ Basiirum sëriñ Habibu ñoo ànd di jëwriñi liggéeyu daara yi. Loolu di liggéey bu ama am solo. Kon di jaajëfal bu baax mbooleem mbokk yépp, dëkk bi, kilifa yi ñépp def nañ ko muy seen mbir. Yëg ne bu ay ndaw amee ndam ci alquran te bàyyi ko fii ci dëkk bi, loolu ndamal sëriñ bi la. Te kon taxaw ca ñépp la war, ñépp la war. Moo tax kilifa yi ñépp ñëw nañu, ñi nga xam ne ñooy bind délégation yi ñi ngi koy bind. Maa ngi seen délégation wu kër sëriñ Mahmoudan, waaye waa istiqbal ñi ngi toppatoo, dana ñëwaat képp kuñ tuddagutoo nit donte dana jafe. Waaye mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci waar wi ñépp, di jàngalekat yi, di jàngalukat yi, mbooloo mi ñépp ñi ngi leen di sant, di leen jaajëfal, di wax ne kero bi nga xamee ne gone yi agsi nañu, ñu yóbbu leen ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, mbégte ma yaakaar naa ne jëkk na ko sax ba mu julee suba ba noppi, te woo Sëriñ Ibrahima moomam mu di ko leeral ndam yi ni mu demee.
Ba mu ca génnee la wax ne ah baye boo ngeen gaaw ñëw de, sëriñ bi day mbégte mi mu yor xaal ji boo su ngeen gaawute ñëw sax.
Wala dog waaye sëñ Amsatu Jaxate mën na yebal. Maag délégation chef de village yëpp ñëw nañ, ñoo ngi dajale participation, mën nga ko wax.
Waaw kay. Sëriñ Xamsatu Jaxate mi chef de village Touba Mosquée ànd ak chef de village yëpp, yebal sëriñ Cheikh si la mu ànd ak ñoom ñëpp ñëw. Ñoom it yëg ne liggéey bi seenub liggéey, ndax dëkk bépp ñoo leen jaboote te ndaw yi dëkk bi ñoo am ndam, ndaw yi dëkk bi ñoo am ndam. Kon niñ ko doon waxee rek, ñëpp ñoo ñëw. Ñi nga xam ne ñoo nekk istiqbaal ñi ngi bind loolu, ñi ngi bind, buñ noppee danañu ko joxe.
Ginnaaw duñ chef de village yëpp boo ko joxee wàcc ba am day kontaan, te bi ñu kenn ku lay joxe la ngay jox lu ñuy joxe ñi nga xëy ñoo dañ jaar si.
Waaw, nañ gis waa istiqbaal ñu bind leen.
Ndax kenn ku yàgg dégg suuf moo tax bu ñu ànd ak
Waaw, nañ gis waa istiqbaal ñu bind leen. Maa ngi jéggalu, su ko defee waa istiqbaal ñi ngi bind. Man damay dalal rek, waaye ñoom dinañ dellu si ci délégation yi, dinañ dellu si ci délégation yi insha allahu taala. Li jotoon a ñëw rek lañ indi. Ku mel ne maître Madické Niang, délégation am, Serigne Mouhamadou Ndiaye mi nekkoon directeur cabinet am, Serigne Modou Rokhaya Mbacké, Serigne Fallou Lo ñëw nañu akuk jàppaleem gu mat sëkk akuk taxawaayam ci liggéey bi. Kon insha allahu taala ñi ngi sant mbooloo mépp ci teewaay bi. Tey wax ne nii rekk la fii ci Touba suñu fi wootee di sargal ay ndaw yoo xam ne dañoo mokkal téere bi, ñii bind ko ci xeeti ndam yu wuute yi nga xam ne am nañ ko. Su boobaa dana jaadu dëkk bépp ànd génn, te loolu moo am. Mbooloo mu ci nekk seeni kilifa àndandoo nañ ñëw. Këyit yi dana bari, waaye buñ ko yàkkamti. Ñi nga xam ne ñoo ne ci bunt yi yor kayit yi, délégation bu agsi ñi ngi koy bind, su noppee lépp dinañu ko jotal, lépp dinañu ko jotal. Waaye kon alhamdulilah, mbooloo mi yëg nañu li nga xam ne suñ boroom defal na ko Serigne Touba. Ndax su fekkee alquran jàng la ak bind, su fekkee ca mbind ma ñu def ko góor ak jigéen ngir mu gën a mën a yaatu, góor ña ñett ña ca jiitu ñépp dëkk Touba, jigéen ña ñett ña ca jiitu ñépp dëkk Touba. Soo demee ci compétition internationale yi, lu mat 63 réew dajee, cinq continents yépp ne ci biir. Gone gu ndaw bàyyi ko Touba ca Sénégal dem jël huit champions du monde. Côte d'Ivoire dajale 11 réew ci Afrique, gone gu ndaw bàyyi ko Touba dem jël ndam la. Concours national bi nga xam ne fii ci biir réew mi tey bu yaatu bu daj kapp, boo xam ne 45 départements yépp ñoo ci participé, mu nekk tasfiyaat yu seere ba ñu agsee ba ca mujj ga, ñu ne première mu dëkk Touba, deuxième mu dëkk Touba, troisième mu dëkk Touba, quatrième mu dëkk Touba, neuvième mu dëkk Diourbel, dixième Poroxaan. Loolu ndam yu rëy la. Ba ci àjjuma jee weesu ci Kaolack, njaboot Cheikh Ibrahima Niass def grand prix Cheikh Ibrahima Niass, premier prix ba waa Njaareem jël ko. Ndeysaan alxalif Cheikh Mouhamadoul Mahi ne leen lii day ndami Sëriñ Muntaxa yi moo jeexagut, moo tax ngeen da caa bokk, moo tax ngeen jël ko. Loolu di lu am solo. Kon ñii jara sargal lool, mata sargal lool, ba tax Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci boppam kero biñ ak seeta Ahmadou Baas jàng Bayit yi mu leen di sargale, mu jëlal boppam micro ne mi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo yor kër yi yëglewukaay yi ak tasaarukaay yi xabaar yi ñu yaatal ko, may ko ndigal mu yëgle sargal bii. Kon sargal bi moom moo ci jiitu, moo sàkk mu yaatu, moo sàkk ñëpp sargal leen. Kon ñi ngi leen di wax marhaban, ahlan wa sahlan, ànd koog ñëpp. Waa daairatu Muxaddamatul Xidma bi ci jumaa ji nga xam ne ñoom ñook daara yi benn lañu, ñëw nañ ci njiital Sëriñ Abdou Lahad Bousso Maam Asta ak Sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno ak ñi ñu àndal ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Xaadi Jaxate ci kàddu gi nga xam ne mi ngi ko jëloon ci turu mboolem sëriñ daara.